Ay ndaanaan lañu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy Abu ak Fafa.
Waaw, dama leen fan nag, dama leen ñii moom dama leen fan.
Bu teyee nga ni Gambien, bu subaa nga ni Sénégalais. Te ñoom ñooy exemple bi gën ci diggante Sénégal ak Gambie. Ñun ñu sopp leen lool. Yàkkamti seeni spectacle, yàkkamti woon seen album bi. Tey yow wax nga ko léegi nii, nit day am kilifa. Yéen ngeen jiitu leen ci, waaye ñoom itam ñu am talent lool. Ba noppi itam ñëpp fonk leen. Donc Abou ak Fafa Exidex, defe naa tey occasion bu nice la diggante seen diggante ak Gorgui Ndiaye. Tey Gorgui Ndiaye fekkee seen teewaay ci Yeewu Leen.
Ah oui, ah oui, ah oui.
J'allais dire quartier général.
Et puis ma profité sax parce que man bon ñoom dama leen fan. Sérieusement dama leen fan, dama leen bëgg. Parce que comme ni nga ko waxee rek, Sénégambien, mais nag seen sénégalais moo gën a moo ëpp.
Waaw.
Waaw, xam nga la moo tax? Parce que voilà, parce que ñoom dañu bokk si Piyog Ndeene Maas mi ci Bargny Géej ku ma Layti Njaay, ñoom dañu war a way.
Fi lañu fekk baax.
Xam nga ñoom dañu war a way.
Kon bu ñu woyee ay ndaanaan lañu, bu ñu woyul ay ndaanaan lañu.
Ah oui, ah oui, dañu et puis nag macha Allah yàlla dimbali leen tim vraiment ñuy def sérieusement lu neex. Parce que Sénégal moom lu neex ku dégg xam ne lu neex la. Donc nag maa leen ñaan yàlla fa leen cat. Et puis nii ngeen defee nii nekk ay frères et sœurs ànd. Bu àdduna bu mu neex a neex a neex ba jabar tàggale leen, àdduna bu mu neex a neex a neex ba jëkkër tàggale leen. Parce que c'est important. Jërëjëf.
Loolu conseil la boo xam ne nii je pense que ne Pape Cheikh, c'est important ñoom ñu toog fi tey ñu dégg ko.
Tey lay wax ba génne CD.
Mais jox ma ma
Barki borom Tuubaa.
Et contrat révocable.
non seede ba tey laay wax ba sargal sama bopp.
Waaw.
Donc voilà Pape Cheikh, ni nga ko waxee rek, donc album bi moo nekk nii, donc muy album boo xamante ne génne nañ ko Gambie. Ñu def ci nag ay featuring yu am solo, yoo xamante ne ànd nañ ci at seen papa ki nga xamante ne mooy Mbaye Dieye Faye. Vraiment ñu jox ko cër bi, ñu def ak moom benn morceau boo xamante ne d'ailleurs def naa clip nañu ko. Tey bu ñu ñëwee Sénégal sax ñu dugg ci réew mi te duñu yëglu. Te defe naa ne tey képp koo xamante ne seen kilifa nga nekk ci dëkk bi, saa yuñ fiy ñëw yëglu nañu ba pare. Donc moo waral vraiment bu ñu bëggee dara Sénégal, moom laa wax bés bu nekk rek, loo leen bëggul seen réew, yéen ci yéen la des.
Ñoom la des.
Donc moo tax nag tey ñoom ñu ñëw àndaale surprise. Surprise boobu nag léegi dañu ne d'habitude dañ la doon gis ñoom ñaar.
Ba naqari.
Waaw, ñaar ñëpp lañ doon faral di gis. Donc Abou ak Fafa. Léegi nag tey ñu ne dañuy andi kenn koo xamante ne dañ leen ko bëgg andil muy surprise, mais dafa am beneen artiste bu ci rax. Koo xamante ni démb ci guddi, démb la ñëw. Bi muy yegg si man fa la ma fekk, dafa ñëw génn aéroport, jël ay valisam, dem benn dëj, jóge fa ñëw ci xale yi. Ne man sama bopp maay ñëw parce que xale yi dañ ko bàyyoo, dañ ko magoo. Wax dëgg yàlla bi mu yëgee ni ñëw fii, man la man maa ñëw, muy bàkkaan ki ñàkk ci ñaan moom it.
Ah.
Vraiment def tout déplacé wu, moom moo def lépp quasiment. Donc bàkkaan moom it ñu koy féliciter, di ko encourager. Donc gis nga ko sax moom tey malgré ma nga ne gisoo dafa ñëw rek duxlu noonu.
Bakkan a ngi nii, mais Bakkan mën nañoo fekkee waxtaan bi. Mais Bakkan ñëwal fekkee waxtaan bi. Man mën naa ko abal sama chaise sax, amul problème.
Donc
Ah, yow moom da ngay toog, man mën naa ko jox sama bos.
dafa ñëw rek duxlu démb la yegg si pour te dire
Qu'est-ce qui se passe dans les problèmes? Non mais balaa muy toog, Bakkan, balaa ngay toog, dama bëgg nga jël galañ ñoom ñu nuyoo.
ba noppi. Ayca ayca Pape Cheikh, waaw waaw, ayca
Waaw, otoraay moom bu jibee garde cornet. Abu ak Fafa ñoom ñoo ñuy bëgg a bégal léegi nii ci Yeewu Leen bi tey.
ayca ayca.
Tey daal nii lañ leen di yeewee. Waaw kay, loo yëg? Loo yëg? Dama ci càmmoñ bi, loo yëg? Depuis le 15, loo yëg? Loolu xalam la. Waaw. Eh waay. Maa neex.
Way leen ko daale.
Way bu neex a may gaañ. Way bu neex daf may rey.
Kon daali daali daale.
Idali waay dale.
Foofa naan yëkk defar.
Damay di jiin ba fajare.
Foofa naan yëkk defar.
Damay di jiin ba fajare.
Kon daali daali daale.
Gaynde fàdd la baaxoo kuy waaraate war gaynde mënoo bari ñu lay seetaan. Abdoulaye Daw Maar ma joor ak Maxtaar ma jëma Yaasin daawul mi ci loo ñëppe Fatima sugu paatey jigi samba Demba Samba ba ñore sambay kuma naat bambay seen maam. Ali Maysa Ali Njaay borom jaam ñi sire kumalaw bey bubu kumalaw bey Biram Yaasin Maar aji ne soxna yi sa yaay Yuusu. Bara Demba Jaak ak maas mu Demba Jaak sawalo faal seen baay sawalo faal Abdou Fatah Fall ay baayam. Foofa naan yëkk defar
May di jiin ba fajar yaay.
Foofa naan yëkk defar
May di jiin ba fajar yaay.
Kon daali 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 waay daali.
Sambay mbayaan duma ko way ku ñaaw. Sambay mbayaan njuufe waaw duma ko way ku réew. Sambay mbayaan nooy njuufe buur balay ñaan. Kenn du njëkk nangoo jël Sambay mbayaan ci leen jànge way ci leen ñu nampale waaw fari yoo juwaalo gay naa ko daan. Sala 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 bige njaay njarme sala. Sala
Sala
sala bige ngoone yuga fal yaasin Xadijata yaayam Amadou Badara Jaañ sa baay caane muñ nga lu metti loole yaa gore ba ñu wekk la jaañ nit de nonoom du ko jaaxal yax bu rëy ci penc bu mag lay bawoo.
Alalaki ma jongmanke momanke anafa alalake kuobe kari baile alala baro jom baila.
Tewa bàyyi la.
Foofu naan yëkk defa tamay di jiin ba fajare, foofu naan yëkk defa tamay di jiin ba kon daali daali daale daale waay daale,
May di jiin ba fajar yaay, may di jiin ba fajar yaay, i daali waay daale,
kon daali daali daale daale waay daale.
i daali waay daale.
Ah Bakar, xanaa nga ñëw toog rek, xanaa nga ñëw toog rek, tàccuwaat leen loolu waay. Ah go appréciation Abou ak Fafa.
Oui, ah oui, ah oui, moom mooy li ma doon wax rek.
Waaw,
Yàlla na yàlla fal cat.
amin waay, amin waay.
Et puis sànq gis nga sànq li ma doon wax sànq. Mooy bokk ndey ak baay bi. Ba ci seen way solidarité bi.
Waaw, sentiment bi day feeñ, sentiment wu solidarité bi.
Voilà, waaw, ak waaw, ak bu kii jàppee, kii da koy jàppale ndeysaan. C'est très important.
Ouais, c'est important.
Moo tax man leen loolu dafa bokk ci seeni bagages yéen.
Ouais.
Xam nga, macha Allah. Li ngeen di way nice na.
Mooy mbóot bi quoi ci ñoom.
Waaw, mais dimbali leen ma ngir laay war a suuli bu seytaane dugg seen diggante.
Rester ensemble, macha Allah.
C'est formidable. Et puis nag yàlla boole leen nag koo xamante ni moom kii moom dama koy wax ni joli cœur laa ko tuddee quoi.
Waaw.
Parce que dañu waxuma mbaax gi ñu séq, mais ñu daje Gambie. Fekk may jouer Gambie, Pape Diouf di jouer Gambie. Mais mu nekk koo xamante ni xol bu nice la am.
Te ci tukki ngay xamee nit sax.
Barki Seydina Mohamed. Donc nag moom ni mu mel yàgg na. Et puis nit la koo xamante ni defe naa macha Allah. Namul benn plateau.
Ouais, dafa ñàkk ki ñaan.
Moo tax ba pare wàcce boppam. Waaw, li mu yéene boppam la yéene ñëpp. Donc nag yow ca kaw ca kanam rek.
Et puis Bakar, ñu ngi lay nuyu. Histoire musique sénégalaise kenn du ci dindi sa tur. Tey nga accompagner sa rakk yi, sa jarbaat yi, sa doom yi laay wax sax, parce que gis nga ni ñu mel ci réew mi, muy Abou ak Fafa. Lu tax nga fonk leen ñoom ñaar?
Waaw Pape, kontaan naa trop. Comme ni ko ab waxee, bi ñu santee sunu waajur yi rek, yàlla moom foo ko dugal mu jeex. Mais sunu waajur yi la ñuy delloo njukkal. Di nuyu sama frère góor gi. Kër gi nag moom sunu kër la. Laa koy tuddee. Parce que kenn ku ci nekk rek mën nga cee gis sa bopp.
Dëgg la.
Parce que kër gi, boroom kër gi liggéey rek la xam. Amul ñoo bokk ndey ak baay, amul lii, ñoo bokk ñëpp liggéey, kuy liggéey rek la xam. Et rawatina yéen kenn ku ci nekk. Comme li may wax tout le temps rek, am na qualité bu yàlla def ci doomu aadama. Kenn ku ci nekk ba fi ngay liggéey, sa mën-mën moo la fa ba. Il faut que ñun les Sénégalais ñu gëm ne que kenn ku nekk benn bërëb di fa liggéey rek, c'est parce que am na lu yàlla def ci yow loo xam ne que loolu moo la fa bàyyi à dehors de xarit. Bu ñu jaawale, parce que comme li may wax tout le temps, ñun dañ nañ sóor fi ñu jëm. Ci sunu borom lañ jëm te dañuy dee ñun ñëpp. Bés boobu rek a jar a sóor. Et ñun nag, comme ni ko góor gi waxee sànq, dafa am solo. Xeex xajul ci suñu biir.
Non, non, non.
Parce que dañuy def loo xam ne amour la, ci xol lay jógee dem ci xol. Mooy musique. Donc te musique géej la. Du sama papa ko moom, du papaay góor gooy ko moom, du kenn.
Déedéet, déedéet.
Et soo toogee da nga naan waaye xale yi yàlla na leen yàlla may ñu def carrière bu nice. Mais carrière bu nice boobu yàlla na dëggu ci yow mi koy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Dëggu bi rek am solo. Rawatina ñun mënatuñoo prouver dara. Damay wax tout le temps ne ñun dafa am lu waajur yi liggéey. Quelqu'un comme Aziz Seck, sunu grand frère, moo njëkk a tëgg sabar ci musique.
Dëgg la.
Thio Mbaye, Mbaye Dieye Faye, Bada Seck, ay ñooñoo fi nekkoon. Donc kon ñun li ñuy def lépp ci c'est dañuy tarbiyu ci ñoom rek. Ñoom ñoo ko togg ba tey ñun ñëpp ñu xaj ci.
Mooy li góor doon wax sànq rek.
Comprendre nga?
Waaw, mooy li mu doon wax sànq.
Et ñoom nag dama bokk ak ñoom benn deret. Su ma nee dama bokk ak ñoom benn deret, mooy ci biir nuyoo bi damay profito di nuyu ki leen produit muy Sol Saw. Moom doomu Gambien la. Donc mu nekk dëkk bu ne soo ñëwee Sénégal danaan la xoolal lu toll ni Sénégal yaa ko benn label bu fi nekk muy Prince Art. Te ñi am xaalis war a mën a dimbale musique bi.
Ñu ngi fi.
Góor gi Njaay suy joué day sonn. Day daw woo benn géeram mu jàpp ci publicité yi fii. Daw woowaat keneen mu jàpp ci kii nii.
Dëgg la.
Donc et war nañ mën a am soutenir boo xam ne que dafay nekk ci maanaam ci loxo yépp. Parce que artiste ndimbal la yaakaar.
Dëgg la, dëgg la.
Moo dama naan leen ñoom yàlla na leen yàlla defal cat.
Amiin, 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 amiin.
Amin, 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 amin.
Parce que soo leen fekkee seen kër sax Ngay xam capacité bi leen Yàlla may maanaam ci voix. Jabaay ñu ngi doon sóor 25 kilos par jour.
Eh.
Barki Mouhamed.
Wallaahi.
Maa ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér. Te mu am jàmm lool. Maa ngi ñaanal yaay ñëpp nag.
Amiin waay, amiin.
Mais sama yaay dafa sonn ci ñun lool, Pape.
Ndeysaan.
Yaay ju dara su ma jógee tukki, su ma ne ko yaay loo bëgg, mu ne ma dimbaleel sa soxna ba pare, loo ma sorox sarax doy na.
Ndeysaan.
Barki Mouhamed, musul te insister ne ma defal ma lii.
Wallaahi.
Yaay ju ma ñaanaleel leen ma ko yéen ñëpp.
Amiin waay, amiin.
Yaram wi dafa xaw a naqari.
Yàlla
Waaye na ngeen ma
Macha Allah, yàlla baax
na wér, yàlla na wér si barke Seydina
ko ñaanalal bu baax mu am wér, am fan wu gudd, am wér lool ci barki Serigne Saliou.
yàlla baax yàlla baax. Amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Bakane Seck Exidex, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. À demain.
Waaw, maa ngi remercier surtout sama invité yi, donc Bakane at Abou Fafa, ñoom ñëpp maa leen remercier, ah, di remercier nag le ndaanaan mi nekk ci ginnaaw. Xam nga man Baro, souvent damay wax ne la c'est
Waaw, Baro, le grand Baro.
Baro boo ko
des hommes de l'ombre. Baro moom.
Macha Allah.
xoolee de manquant nga koy teg, waaye ak mën a xalam.
Daanaan la daanaan.
Baro mu toog ŋaang da nga naan dof la, waaye bu téyee xalam nga foog ni xalam rek la mën.
Macha Allah.
Bu la téyee les guitare ba may la ci jàngeen jëf xale yi, mën na koo xalam sax.
Déedéet. Déedéet.
Xam nga moo ko def.
Ah,
Laay daa yéen
jeex na.
Pape, loolu yëpp baax la rek, baax la rek.
dof ngeen ma jàppee. Baro baro xoola loolu sax mën na koo xalam de.
Nit ku baax la de.
Jàngeen jëf xale yi.
Waaw.
Youssou Ndour.
Waaw, ma tàggoo rek.
Baro dem ci ma xool, may ko mu dem ci rek. Wax da ngeen di wax promotion du doy. Ok. Ay bàyyi ma waay, lii gënul sa tàggoo be, lii gënul sa tàggoo be. Ay bàyyi ma waay,
Waaw góor yi, waaw góor yi.
lii gënul sa tàggoo be.
Yéen kër de liggéey di ko matal. Gis naa seen taxawaay, yéen a yor Sénégal. Waaw góor yéen, kontaan naa.
Bravo. Donc kooku mooy Baro, beaucoup de talent. Souvent dañ koy gis ci ndaanaan et puis day ree rek, voilà.
Waaw Baro.
Day rek ndeysaan.
Am talent lool, félicitations et puis merci ci ni ngay gunge Abou ak Fafa Exidex wa.
Mais Pape Cheikh, dam du ma ñëw fii te waxuma ki ma sañseel moom.
Sañse bi kay da ngay jóg taxaw sax wane waale ko, da ngay jóg ñu gis ko.
Ah.
Waaw.
Waaw, li rafet na, ah, c'est joli ça.
Rafet na trop, da ngay jóg taxaw rek ñu gis ko. Non, tey du ma la sonal, tey du ma la sonal, dama bëgg nga taxaw rek ñu gis sañse bi. Sañse bi laa bëgg a wone.
VIP Couture.
Jàkkaarloo caméra bi.
Waaw, di nuyu Momo VIP.
Momo VIP, c'est magnifique.
Moo ma defal nii, macha Allah, ak Cheikh Bande.
Rafet na Cheikh Diop, waaw sama rakk ji, waaw
Macha Allah, moom it
Cheikh Diop.
waaw.
borom baax, borom teranga, yaatu.
C'est très joli, c'est très joli.
Li nga xam ne mooy ndey tuuti moom moo ma defal nii.
Waaw rafet na.
Ma kontaan ci ñoom, il faut ma wax ci ñoom balaa may dem. Waaw.
Waaw waaw.
Momo VIP mu ngi Pikine. Après di ngeen gisee.
Jeex na. Merci, merci.
Waaw, Pape Cheikh. Voilà, donc maa ngi remercier maa ngi remercier Badou.
Ay mosoo gis lii. Ay dama bàyyi.
Maa ngi
Man li ma tax a bëgg Fafa mi maa ko xam.
Pape Cheikh, maa ngi remercier.
Laay
Ay yàlla fàttewu ko waaye.
Man sama remerciement mujj na ma mujj sax.
Gërëmal.
yow kay waroo boo dee sax doo
Waaye ma ko remercier rek.
Yow neel merci rek.
remercier.
Waaye mais maa ngi remercier Badou. Voilà, Calcio Shop, donc Calcio Shop foofu ca Wakam, Badou at Soxna May foofu ca kii.
Fakal la.
Sinon di remercier aussi tamit particulièrement.
Ñoo lay solo ba ngi xalam.
Non, kooku maam Cheikh la ba keroog maa sangu suuf ñii clin d'œil la.
Waaye Ngom Tata Ngoma Caam nee na nga xajal ko ci ndax dalaa soxla fi mu ne nii Tata Ngoma Caam.
Waaw, kooku la. Tata Ngoma ci amul problème. Maam Cheikh nee na ku ñëw rek xaj na ci. En tout cas maa ngi remercier, voilà, donc Ousseynou aussi, Kanji Couture, mais di remercier particulièrement oustaz Cheikh Sarr bi fi nekkoon ñëwoon quartier général ci weeru koor bi.
Ah.
Vraiment maa ngi koy remercier foofu ci Louga, di ko wax rek mu ñaanal ñu aussi, di remercier aussi tamit ki nga xamante ne mooy Niga Dia Solma, moom it maa ngi koy remercier bu baax, Pape Cheikh.
Mu ngoog, jërëjëf Exidex Ndiaye, merci beaucoup Mohamed. Et puis voilà, ñu ngi gërëm ñëpp, bàyyi leen ak Abok Fafa ñu tëj tey yeewu leen bi. Merci à toute l'équipe de production dirigée par Tonton Mac ak Pape Samba Thiam. Li ci des Papa Doudou Thiam séddale ko ci remerciement yi, voilà yow laa ko jox. En attendant ñu joxante rendez-vous léegi nii ci rajo bi King FM. Waaw, tu disais kañ la ñuy filmer?
Kañ lañuy filmer?
Ok, d'accord. Aïcha, léegi c'est parti. Ñu tëj ak Abok Fafa, bu ñu noppee ñu tëj yeewu leen bi, bàyyi leen ak Eva Tra, Mami ak Ndoye Bane ci Wareef.
May ko laal yaa.
Bonne journée ci Télévision Futurs Médias. Aïcha.
Sa doole, sa xam-xam jox nga ko réew mi ba dem, sa jëf dootul niil. Adja Ndeye Ngom Bambilor, Demba ko du paarub teen bu dee naa.
Sa doole, sa xam-xam jox nga ko réew mi ba dem,
sa jëf dootul niil. Adja Ndeye Ngom Bambilor,
Demba ko du paarub teen bu dee naa.
Sa doole, sa xam-xam jox nga ko réew mi ba dem, sa jëf dootul niil. Adja Ndeye Ngom Bambilor, Demba ko du paarub teen bu dee naa.
Sa doole, sa xam-xam jox nga ko réew mi ba dem, sa jëf dootul niil. Adja Ndeye Ngom Bambilor, Demba ko du paarub teen bu dee naa.
Teen.
Waaw waaw.
Sa ngoone paar mi ci lambaay, jaxa demb yaayu ñaay, toj nga areen ma xari caam. Demba ko du paarub teen. Sa ngoone paar mi ci lambaay, jaxa demb yaayu ñaay, toj na areen ma xari caam. Aselem yaa ko jaay maam. Sama maam ji lay jooy. Dudu cunara ma kër ak saa dankeeg biram dengoñ mi ci ngaraaf. Yirim nee la nga lambaay. Demba gale joor mbaay, maama yoro gale sa maam. Tukulóor kura ñeme borom jigéen ñi.
Waaw waaw.
Sini ay mati faal, maama yoro gale sa maam. Jooy naa sama maam.
Sa doole, sa xam-xam jox nga ko réew mi ba dem, sa jëf dootul niil. Adja Ndeye Ngom Bambilor, Demba ko du paarub teen guddee na.